Ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, ñun jullit yëpp, di julli ci sangu mbindéef yi alayhi salaatu wassalaam, di ko ñaanal jàmm ju sax dàkk, moom ak njabootam gu sell gi ak saabaam yu baax yi ak góor Yàlla yëpp, di muslu ci seytaane bu mu xejamal suñu diine, bu mu jax-jaxal suñu dund. Mbindeefi Yàlla yi Yàlla njëkkoon a bind, nekk ay nit, nekk ay malaaka ak jinne, ñoom nee nañ ñoom ñaari xeet lañ. Dafa am ñu ci jébbal Yàlla seen bopp, am ñu xam ne Yàlla leen bind waaye nanguluñ ko. Waaye nag ñoom nangu nañ ne ku jébbal Yàlla sa bopp, yow yaa ne ci njub te jàmm ngay am. Yàlla nag wax la woon na yonentam ya, rawatina ki ñuy wax Yaquub, mu dajale doomam ya ne leen Yàlla tànnal na leen diine, ngelawaay bu kenn faatu fekk amoo sëriñ, bu kenn faatu ci àddina bi fekk amoo sëriñ, mooy amoo ko wéer sa diine. Comme neex nag nga jël yoon bu la yóbbu ci sa borom, yaa xam ban yoon la, am nga duwaawu tànn, waaye ñàkk jël yoon bu la yóbbu ci sa borom wóorut. Ndax nit dafa foog ne moom dañ ko cëppeel rek muy demal boppam. Yàlla nee na nañ jàng alquran, kenn ku ne li jàppandi. Biñ laajee yonent bi li jàppandi ci alquran mooy juróom-ñaari aaya jàppandi na ci ku ne, ndax kenn ku ne ci ñun mokkal nga juróom-ñaari lépp wala juróom-ñaari kasak wala juróom-ñaari wëy yoo xam ne wëyi aada la. Te kuñ ci joxoon 35 000 sas la ne le bu semaine jotee soo mokkalee fatiha ñu jox la ko, di nga jéem pour mokkal fatiha. Kon mokkal fatiha moom farata la ci lislaam, comme ni julli nekkee farata ak oor ak yeneen. Yàlla dafa bëgg ci ñun yomb yomb, waaye bëggul ñoo teg benn jafe-jafe. Moo tax mu ne boo góorgóorlu ba mokkal fatiha rek, loo ci dolli rek jàmbaar nga. Yàlla nee na del wax ne amaguma xam-xam. Benn doomu aadama bu mu toog rek bés yaakaar ne am na xam-xam, muy sëriñ bi, muy imaam bi, muy ustaas bi, na dëkk ci gëstu, na dëkku ci wàccee boppam, waaye na dëkk ci laajte. Ndax yonent Yàlla Muusaa bi keroog ba mu foogee na xam ne rek amoon na ci ay jafe-jafe. Ndax képp ku xam rek Yàlla tàggat na ko la gën a xam ba pare solloo ko ay sagar. Di xalaatee noonu mooy xalaat bi gën a baax, waaye di doxalee noonu mooy doxal bi gën a tey. Yàlla yónni woon na yónnent bu ñuy wax Noo, dundaloo ko 1000 at yu manqué 50, waarloo ko ay nitam, mësta yokkat waaye mësul tàyyi. Lii ñu nettali mooy dëgg gu Yàlla wax, waaye mooy sax-sax boo xam ne nii la demee woon. Yàlla gëñ na ci baatu Yaasin ne moom mooy yónni Muhammad alayhi salaam, teg ko ci yoon wu jub wi, waaye dafa bokk ci yonent yi fi jiitu woon, maanaam kenn la ci ñoom. Yàlla nee na moom li ñu nëbb ci dënn yi nanguwuñ ko wax, xam na ko, moom moo xam ñim bind te xam li gën ci ñoom te jaarloo ñu ci nañ ci jaar. Lii mooy ndigalu Yàlla, nañ ko def. Suñ defee ndigalu Yàlla, Yàlla dinañu jéggal juum-juum yiñ def, waaye baalal ñu bàkkaar yiñ def, waaye nangul ñu tiyaabo yi, waaye fulandi ko. Yonent bi nag jottali na, ñun jot nañ ci, ñu nit nañ fexe ñeneen jot ci. Yàlla moo am teraanga jox ko yonentam bi, te képp ku gëm Yàlla di nga bokk ci teraanga jooju. Yàlla nag nee na suñu julletee jumaa ba pare, nañ génn jumaa ji doxi suñu yitte, sàkku ji xéewalu Yàlla. Maanaam jumaa daal bu ñu sëlmalee génn dem doxi say yitte rek moo ci war a topp. Nañ gëm Yàlla, topp yonentam bi. Yàlla kon dinañu jox ñaari xéewal, mooy dund gu fiix ci àddina, waaye àjjana ci àllaaxira. Ndax dañuy am ñaari xel ci diine Yàlla ji, te diine ji malaaka yi ak jinne yi ak yeneen mbindeef yi ñoom jébbalu woon nañ ci bala Yàlla bind nit. Asamaan seeg suuf si jébbalu na ci Yàlla ak doj yeeg montagne yeeg ndox yi. Kon nit mi gën a tuuti luy tere muy gaaw a jébbalu. Moom la Yàlla wax ci suratu Rahmaan, fa bi ayyi alaa'i rabbikumaa tukazzibaan. Diine ca Yàlla daal lislaam kese la. Yàlla matal na diine ji, matal na xéewal gi, gërëm na lislaam muy diine. Diine ju jub li diine ji jub digle nag mooy lii dong: nañ jaamu Yàlla, nañ sellal, nañ ommatu, nañ joxe asaka, nañuy julli, waaye nañuy respecté wante, nañ yërëmante. Diina nag dafa santaane ñu bennoo ci li ñuy def, jàppalante, sottante xel, waaye di laabirante, ñu bañ a taqaloo. Waaye bu ñu nit sàkkoo ndimbal te mooy lu ñu mën nañ ko def. Moo xam ndimbal da ngay dimbale nit ki ci xel moo koy jox, wala ci doole joo koy jox, Wala nga dimbale ko ci alal, ndax dimbal ci ñett kese la: nga xelal ko, wala nga dimbale ko ci sa doole, wala nga dimbale ko ci sa alal. Ñett yi la ñuy dimbalee nit. Lii xadis la. Xadis mooy loo xam ne yonent bi alayhi salaam moo ko wax, njàmbaas ko ci kàddug Yàlla ngir suñu dégg gën a yomb. Yonent bi nee na: man yéemu naa ci jullit. Jullit daal léppam jàmm la rek. Moom su ko musiba dalee mu doyloo Yàlla, Yàlla bindal ko tiyaabo. Jullit mooy koo xam ne su amee teraanga dal di sant, Yàlla dolli ko tiyaabo. Jullit mooy koo xam ne tib bi muy tib di ko dugal ci gémmiñam sax dina ci am tiyaabo, ngir ne mënoon na koo dem joxe ko ci kër goo xam ne bakkaar la cay jëlee. Maanaam boo joxee sa jabar dépasse, mu togg ko indil la ko, ngeen bokk toog di lekk, toog boobu ngeen toog di lekk sax di nga ci am tiyaabo, ndaxte mënoon nga koo joxe fu lewut. Yonent bi alayhi salaam nee na di def économie mooy tax nga fiix ci sa dund, mooy saraxe samedi, yalwaani dimanche, islam da koo aye. Fexe nag ba respecté ñi nga dëkkat, ku ne nga jox ko cër. Bu ñuy natt ko am xel, kook mooy ki am xel, ndax ki nga gën a xeeb ci say dëkkandoo mën na am bés nga soxlaal ko loo xam ne moom dong moo ko am wala moom dong moo ko man. Yonent bi alayhi salaam nee na ki bugg a am xam-xam dëgg-dëgg mooy ku rafet nu muy laajee. Maanaam léeg-léeg nga laaj mbir, na nga ko laajee tax dootoo ko xam. Bokk yi, bokki jullit yi, lii ay xabaar la ki laaye biir yu ñu bugg a fàttali wante. Fii ñu toog mooy Jagle. Dëkk bi la mujjul islam musa wax ne badat fii Madina Jagle xawmu Taaha xisbullaahi. Am benn ustaas bu ko ne: yow ustaas Mam Ahmad, yow déggoo arab, parce que dëkk bi uppul 10 kër nga tuddee ko Madina ci sa taalif yi, yow déggoo arab. Mu ne ko: yaa xamul dara, yaa xamul dara rek, man nekkuma ci dëkk bu ndaw, ci capital laa nekk. Yàlla nga ko bugg a def ndax door na, ñu ngi koy gërëme Yàlla. Sunu borom dëkk Babacar Mbodj ñëw na ci man, ñëw ci yéen, xamal leen ne maire dafiy ñëw tey ci tàkkusaan 4 heures pour ñu waxtaanee lotissement bi nga xam ne tàmbali nañ ko 3 at ci gannaaw, te am na ay xëccoo sunu biir ak moom mi nga xam ne moo ko indi. Waaye ñun liñ bëgg tey mooy bu 4 heures jotee, incha Allah, ñun ñëpp nañ dem penc ma, ñu déglu ko moom mu wax, ñu waxtaan ak moom waxtaanu xel, ñu fexe ba jëlee fa luy jëriñ dëkk bi, ñu fexe ba jëlee fa luy jëriñ dëkk bi. Loolu daal mooy li nga xam ne jàpp nañ ne mooy li ëpp solo. Ay waxtaan nag mën na am ñaare ay féewaloo, waaye nañ respecté wante. Politique bi ñu doon def nag jeex na, ñi falu falu nañ, ñoom ñooy jiitu, ñun ñu topp seen gannaaw. Waxtaan bi daal liñ bëgg tey mooy bu ko kenn tardé, muy góor muy jigéen. Képp ku am terrain Jagle war nga fa teew, waaye ku bëgg am terrain te amagoo sax war nga fa teew, ngir nga xam li ñuy tënkal dëkk bi ëllëg fan la jëm. Waaye bu ñu fa dajee, moom mi jiite di borom dëkk nañ ko may cër, moom mi ñëw nañ ko déglu mu wax, waaye ñu waxtaan ci xel, ñu fexe daal ba jotaay bi suñ koy tëj ñu tënk fa luy jëriñ dëkk bi. Yal na Yàlla def dëppoo, yal na Yàlla def tawfiix, yal na Yàlla def dëppoo. Loolu mooy suñu bëgg-bëgg. Yal na Yàlla def ci dëkk bi jàmm, def fi xéewal, def fi ndam, def fi ndimbal, def fi naataange, def ko ci tund wi, def ko ci région bi, def ko ci réew mi, def ko ci réew jullit yëpp. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallim. Wa qumu ila salaa yarhamukum Allah.